Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Sëriñ Mbàkke Madina jaamub Yàlla la woon bu nangu ak njaam, ab jullit la itam bu rafetal ak njullitam, taalibe Sëriñ Tuubaa la bu ko gëm te doyloo, ku yéene ñëpp jàmm la. Loolu nag xëyul xëy doon ko, dañ koo tànn ci biir ay tànneef. Qad istufi min xiyaarin ma ata ahadun minhum bima yuxjilul axyaara wal uzama. Mooy dañ koo tànn ci biir askan wi ngor ak diine yoo xamante ne ni démb ak bërki démb diine mosu leen a joxoñ, ngor mosu leen a tilimal. Jaarale ko itam fu ñuy jaarale doomi soxna, yar ko, tàggat ko ba ay cëram làgg ci jaamu Yàlla. Yooyu nag ay bind la yoo xamante ne ni nun dañ ko war a bàyyi xel, nun ñi njabootam di ko tuddoo, di sagu ci ab liggéeyam, di taasu ci barkeem, joyal sunu yaakaar ci moom. Dañ ko war a roy ci jikko, roy ko ci aw doxalin. Loolu mooy tax jikko yi rafet yi nekk ci moom nu mën ko jëmbat ci suñu bopp, mën koo suuxat. Moom nag waxoon naa ci ak njëlbeen ni dañ koo tànn. Loolu nag waajur moo koy defal doom. Doom mënulu ko boppam. Jenn doom ju sañ ni barab sàngam lay juddoo amul. Waaye waajur wu ci ne sañ na ni njaboot gi ma bëgg am barab sàngam laa bëgg ñu juddoo. Su àndee ak dogalub suñu borom, Yàlla mën na laa dimbali ci loola. Moo tax mag ñi doon tànn barab yi nga xamante ne ni fa la seen njaboot bàyyi ko. Moom nag fi ñëpp jóge rek foofu la jóge. Sëñ Moussa dafa wax ni sama doom joo làmb man ngay daj. Loolu nag damay wax ni man baatin bi moom mënuma koo teg, waaye saayir si moom mën naa koo teg, ndax saayir si moom doomam yépp ñoo bokk menn maam. Loolu mooy boppam la jëlaat, daa delluwaat ci biir bokkam fañ ko tànne woon, tànnaat. Moom nag diggante Kokki ak Ndaam foofu yi la bàyyi ko. Yooyu nag dañuy askan yu sell yoo xamante ni nii mënoo seen a waxtaane diine Sénégal ak seen ngor te tuddoo leen. Suñ demee ci Jasaawu Sakurul Atuuf, danañ ca fekk Sëñ Tuubaa wax ni Matar Ndumbe mooy sagu sangu képp ku mu jamonoon tey ci suufu Kajoor ba mu fay nekk. Matar Ndumbe mooy nag maam la ci Sëriñ Mbàkke Madina. Matar Ndumbe mooy maam yi Cheikh Mouhamadul Moustapha. Matar Ndumbe mooy maam yi mag ñu baax ñi ñuy tudd ci réew mi yëpp. Ñu ci bari ci ñoom foofu yi lañ jógee. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ni iyaakum wal aruqa fa innal aruqa dasas. Ñu bàyyi xel sidit ndax day rogalaat. Moo tax mag ci daan wax ni képp ku la càmmiñam neexut bul jël jigéenam, ndax boo jëlee jigéen bay càmmiñ la képp ngay jur. Moo tax yoon tànn. Moom nag Matar Ndumbe moo jur Madu Faa Xujja, mu jur Njaga Isa. Njaga Isa moo jur Soxna Faati Isa. Soxna Faati Isa moom mii mooy waajur Maam Cerno Birahim, moo jur Soxna Aminta Mbàkke, moo jur Soxna Fatimatu Bint. Soxna Aminta Mbàkke, Sëñ Daam Abdourahman Lo lañ ko jox, mu am ci Soxna Faati Lo, ñu jox ko Sëriñ Amar Fall Mbàkke, mu am ci Sëriñ Cheikh Faati Lo ak Sëriñ Abdou Khoudoss, doonoon na xalifa Sëriñ Mbàkke Kajoor. Ñu teg ci Aminata Lo, ñu jox ko Cheikh Mouhamadul Moustapha, mu am ci Soxna Mariam ak Sëriñ Mbàkke Madina. Ñu teg ci Aïssatou Lo, ñu jox ko Cheikh Mouhamadal Fadal, mu am ci Soxna Mbène Fallou.
Teg ca Mariama, ñu jox ko sëñ Basiiru, moo am ci soxna Daba ak soxna Asu. Teg ci soxna Xari Lo, mooy yóbbu waajuru sëñ Abdou Xari. Kon njaboot gu barkeel la. Waaye Njaga Isa moom yi nag moo jur Xari Maam Jóob, mu jur Aminta Lo Xari Maam, mu jur Cheikh Mouhamadul Moustapha ak sëñ Baara. Naka noonu itam Njaga Isa moom yi moo jur Ndaak, mu jur Masamba Gàtt, mu jur sëñ Mor Jàndam, mu jur Soxna Lo Jóob, mu jur sëñ Mbàkke Soxna Lo ak Cheikh Abdou Fatah. Naka noonu itam Njaga Isa moom yi moo jur Madu Maam Soxna Fall, mu jur Soxna Faati Madu Maam, mu jur sëñ Basiiru. Naka noonu Njaga Isa moom yi itam moo jur May Balla, mu jur Awa Balla Kumba Ñuul, mu jur sëñ Moodu Awa Balla ak Cheikh Awa Balla ak Soxna Faati Mbàkke. Soxna Faati Mbàkke ñu jox ko sëñ Amsatu Jaxate, mu am ci soxna Seynabu Jaxate, ñu delloo ko sëñ Suhaybu, mu am ci sëñ Cheikh Say. Kon njaboot bu barkeel la boo xamante ni nii buñ ko doon topp mën nañ ko bañ a jóg. Njaga Isa moom moo jur Marema, mu jur Matar Marema, muy waajur sëñ Madiba Sylla. Ba tey moo jur Penda Buya, Penda Buya moo jur Binta Jaxate ak Marema Jaxate. Binta Jaxate moo jur Soxna Mbàkke Jaxate, mu jur Sëñ Adi Touré ca Fass. Dañu gis ne njaboot bu barkeel la. Ba tey Njaga Isa moo jur Samba Aminta, Samba Aminta moo jur Penda Buya, Penda Buya moo jur sëñ Amar Fall Mbàkke ak sëñ Omar Mbàkke Gelongal. Fatimatu Bintu mi bokk ak soxna Aminta Mbàkke ndey ak baay, moom lañ jox sëñ Mandumbe Xabaan, mu am ci sëñ Modou Xabaan. Kon buñ ne sëñ Mbàkke Madina foofu la bokk, yey na mu mel ni mel. Foofu la Yàlla dogal ak bokkam jóge. Nga xam ne kon ci gàttal, sëtub sëñ Tuubaa ak sëñ Daam Abdourahmane Lo. Ku xam yoon wi itam xam sëñ Daam li mu doon ci yoon wi. Ku xam itam da nga xam Ceerno Birahim lu mu doon ci yoon wi. Te sëñ Daam neewoon na ko maam yi nga am maa ci gën a yaafuus. Te ku xam sëñ Daam xam ni sëñ Daam du yaafuus. Sëñ Daam Abdourahmane du ab yaafuus. Doon naa ko wax démb rek ci siyaar ba. Sëñ Mbàkke Madina bi jàngee ba ñëw, maamam dañu ko demal, baayam dañu ko demal nuy ji sa maam. Mais mu yedd ko. Mais sëñ Daam moo ko wax ni ko, sëñ Tuubaa moo ma wax ni ma murid saadix laa. Mais ni ko yëguma ko ci sama yaram nag, waaye sa maam moo ma wax ni ma ci nga. Murid saadix du lu yomb. Mais sëñ Tuubaa tegal ko ci ni ko Abdourahmane, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko murid saadix lu ñuy dimbale nit la waaye yombuta àgg. Murid saadix lu ñuy dimbale nit la waaye yombuta àgg. Mais ni ko Abdourahmane, xam nga darajay murid saadix nu mu toll? Mu ni ko ëllëg yomal xiyaam mën naa teg benn tànkam ci àjjana, beneen tànk ba ca des mu teg ko ci buntu sawara. Su suñ borom àttee ba ku sawara yey ba nga nar caa dugg, murid saadix mën na laa jël yóbbu la àjjana. Waaye koo xamante ne nii àjjana yey na la ba nga war a dem àjjana it, bu neexee murid saadix mën na laa jël yóbbu la sawara te du ko layoo. Mais tegal ko ci ni ko mbootu xubalul awliya yi, mboot yéen ñeen mboote ba ñu fer, buñ ca mbootoon murid saadix balaa yor yor mu dagg. Loolu mooy xamal ni murid saadix ci étape bu sore sore la nekk. Te sëñ Daam moom yi sëñ Tuubaa ko waxal ni ko ci nga, kon du yaafuus. Te nee na ko maam yi nga am maa ci gën a yaafuus. Kon maam yi ñu am ay fograas la. Maam yooyu nag la ñuy baax baax, sëñ Mbàkke nawle la leen def, mooy daa jàpp ni waruñu koo gën, waruñu koo gën a baax. Moo tax ba mu jógee rek mu ni cocc ca yoon wa. Ñu jaarale ko itam fi ñuy jaarale doomi soxna, mooy fexe ba mu jàng, jàng alxuraan, jàng xam-xam, li mu war a jàng lépp mu jàng. Waajuram delloo siwaat leen ci kanamam, ñu ko kaay leen jàng ma man, ñu bokk ak moom nekk ci weer. Loolu lépp mooy wàccaay wi ñu ko war a waajal ngir bu ëllëgee ndono li ñëw ci loxoom dana ko mën a sàmm. Loolu lu am solo la, ndax Sëñ Tuubaa daf daan wax mag ñi ni leen na ngeen doon seeni baay te bañ a doon seeni baay. Doon ak doon nag bokkul. Na ngeen doon seeni baay te bañ a doon seeni baay. Daal leen di jox misaal ni leen daa am xaafisul Qur'aan bu nekk ci ab dëkk, mokkal Alxuraan lool, man ko, rafet la ko lool, waaye benn doom la am. Te ñi ko jëkk xam sax ñoo xam ne am na doom, waaye ñi ko mujj a xam xamuñu doomam, dañoo jàpp ne amul doom. Mais bi mu demee ba góor gi faatu, waa dëkk bi daje, ñu ne am na doom, ñu ne amul doom, ñu ne ankay am na doom.
Bëre. Ñu ni kon nañ ko wëri. Ñu wër ci dëkk yi ko wër, fekk ko ci mbappat mu summi ko bay bëgg a bëre. Mais ñu ni ko sa waajur daa génn àdduna, ñu bëgg nga ñëw ca kër ga. Mais mu solaat mbubbam, ànd ak ñoom. Sëñ bi ne nañu indi ko ba ci kër gi, ñu dij ko ci lal bi baayam daan toog. Nee na baayam dafa defaroon ak tëgët, dagg kaamil Alxuraan teg ko ci kaw. Saa yu xelam nekkee ci jàng Alxuraan, mu rocc kaamil bi jàng, bu pare tegaat. Biñ ko indee nag, ca kaw lal ba lañ ko teg mu toog. Nee na kooka doon na baayam, ndax toog na ca lal ba baayam daan toog, bu solee dàllam mu jot, bu solee mbubb mu jot. Waaye nee na da doon fudd, loxo ba dal ca kaamil ba, kaamil ba tasaaroo. Mag ñi for ko ni ko lijjanti ko, sa waajur kat moo ci daan jàng. Nee na xamul këyit wu ànd ak morom ja. Kooka daa doon baayam, waaye doonul baayam. Loolu lañ doon bañ ci njaboot gi, ba tax fi ñu leen jaarale ci xam-xam akub yar, ñu jaarale leen. Loolu sëriñ bi daf ci daan insisté bu baax a baax, ndax sëriñ bi ci boppam, mag ñi dañ ko laaj ñu ko ndaw luñ yarut, mu ne bu màgget di mag moo xamadi. Te boo gisee li ñu naqari ci yoon wi lépp, mag ñu xamadi rek ñu ko yóbbee. Mooy am nañ doole, doon nañ mbooloo, te xam-xam ba néew fa, yar ba néew, lu dëppoog seen bakkan rek noonu la ñuy doxe. Te ñu topp seen gannaaw dañ koy def ak sañ-sañ, def ko wilaaya, nang nang yi topp leen te bu ko defee lu bari yàqu. Loolu lañ doon bañal njaboot yi nga xamante ni nii moom la sëñ Modou jaboote. Mu jaarale leen ci barab yooyu yi mu leen jaarale, boole leen itam ci aw dundin, ngir ànd day loo xamante ni daa mënta ñàkk, te buñ ko defut dara du sotti. Sëñ Moussa teel a xam loolu, taxaw temm ci message bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, te jële ko ci suñu Borom tabaraka wa taala, te mooy boole jullit ñi ci benn buum, boole leen ci genn takku. Mu taxaw ca kemtalaayu kàttanam ba suñu Borom defal ko ci ak réussir boo xamante ne àdduna bépp seere nañ ni sëñ Moussa loolee mu bëggoon, suñu Borom defal na ko, muy njaboot bu ànd, njaboot bu déggoo. Te loolu itam di lu jafe loo xamante ni warees na caa roy ngir ay taxawaay, warees na caa roy ngir aw doxalin. Loolu itam jamono daf koy soxla, muy ñaari taawam yi nga xamante ne nii seenu magante matul ñaari ay bés. Te boo dee xool ci ab seetlu, da ngay defe ni sëñ Cheikh daa mage sëñ Mbàkke Madina lu bare bare, te seenu magante matul ñaari ay bés. Waaye nga xool orma ji ñu doon dund ñoom ñaar, jàppoo gi ñu jàppoo woon, doylonte gi ñu doylonte, wóolonte gi ñu wóolonte. Te naka noonu mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Moussa gépp, koo ci gis sa morom moo la gënal sa bopp. Waxtu wu ci nekk yaa ngi jànkuwante ak coono ngir sagale ko sa morom. Te loolu fi mu toll nii la ko jamono soxla lool, ndax bari na coono yu ñu dal yoo xamante ni dara waralu ko lu dul ñàkk ànd rek moo nu ko teg. Te toujours damay wax ni ñi juboo jubuñu, te ñi jub juboowuñu. Loolu nag problème la. Ñi juboo jubuñu, te ñi jub juboowuñu. Ñi juboo mooy tubaab yi, juboo nañ, moo tax ñu yor àdduna di ko àtte. Fi mu toll nii seenu ay lañ nekk, mooy li sëñ Seexuna Abdu Wadu doon wax démb rek, mooy tubaab yi ñoo aye te kenn mënta tee nag ay gi ñu doxal, te juboo moo leen ko teg, waaye jubuñu. Te sëñ Tuubaa dañu foofu yéen lu bon, ñu juboo te jubuñu ñoo ko fu yóbbu, mooy tubaab yi. Jullit ñi ñoo juboo te jubuñu, juboowuñ, ñoo jub te juboowuñ. Jullit ñi ñoo juboo te ñoo jub te juboowuñ. Kenn ku ci nekk fa mu nekk la muy wax dëgg la, waaye mën noo ànd. Loolu pexem saytaane la ak suñu bakkan dooleel. Sëñ Moussa nag loolu la fexoon ba Yàlla defal ko ci ak réussir ci biir njabootam, te loolu la dunde ak njabootu sëñ Tuubaa. Mu doon aw bindit woo xamante ni jamono war na koo bàyyi xel, ndax bi mu demee ba ak dundam di cate, njabootam goog yi kenn ku nekk ci yow wéet na ak yow, wax ak yow fu sa morom newul. Xam ne ni jamono dana soppi ko, te soppi ko la baaxoo. Ma bëgg bu jamono soppi ko, Seex nga jiitu, sëriñ topp ci yow, ndax danga ko mën. Sëñ Mbàkke ni ko danaa ko mën. Ci ëllëg sa mu wéet ak sëriñ ni ko jamono dana soppiku te soppi ko la baaxoo. Dama bëgg bu jamono soppi ko, Seex jiitu, nga topp ci moom, ndax da ngeen ko mën. Mu ni ko danaa ko mën. Mu boolewaat leen beneen jataay boo xam ne ñoom ñett rek ak Yàlla. Mun leen la ma doon kenn kenn ak yéen laa bëgg nu wasoo ko.
Jamono dana soppi ko te soppi ko la baaxoo. Te mooy li mag ñi wax rek, mooy gunge ak bu baaxul. Ma bëgg bu jamono soppi ko, Cheikh nga jiitu, sëriñ topp ci yow. Bu ëllëgee ku ca war a topp, Yàlla xam na ko. Ndax da ngeen ko man? Ñu ni ko man nañ ko. Mooy leen, ah, kenn ku nekk ci yéen de defal naa la loo xam ne mën ngaa dund te doo gis sa morom te sa aajo di faju. Waaye bu ngeen ko defee, sagalu leen Sëñ Tuuba, siggalu leen. Dama bëgg ngeen ànd te Yàlla tax, lu fi nekk nekkal fi ñëpp. Loola njaboot gi dund nañ ko, dundin wu yéeme woo xamante ni waxtu wu ci nekk seen ànd boobee warees na koy waxtaane ngir jamono di ci jàngee, warees na koy waxtaane ngir jamono di ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, ndax lu am solo la. Nga gis ni ànd ba ànd ay gor la, ndax xëy na jiitu neexut, waaye toppee gën a metti, ndax toppee da ngay fàtte sa bopp. Te ku gis sëñ Mbàkke Madina ni mu dundee ak sëñ Cheikh, da nga xam ni bëggul dara, yóotuwul dara, xëccuwul dara, jéemut a feeñ ci dara, lu dul tënk ko rek ci gannaaw. Loolu adduna bépp seere nañ te loolu lañ leen waajur yi digaloon. Ñu gis itam ci ay barab yu bare bari yoo xam ne daf caa feeñ, nga xam ne buñ doon méngale seenu dund ak fii jamono toll, dañuy wax ni li yàqu bari na lool, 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 lool. Te ñàkk nawlonte, ñàkk wóolonte, ñàkk ànd ngir Yàlla, loolu rek moo ko waral. Waaye fa tabarakallah, ñoom dañoo jiitu nag ci loxoy Seexul Xadiim, ndax ba ñu jàngee Alxuraan ba Alxuraan ja mat te tollaguñ ci bind, ba ñu seetee Sëñ Tuubaa, Sooratu Luqmaan ba mu leen doon taree, ba mu leen doon tariloo, mel na ni seenu yar foofa rek la ko doxee. Muy yar bu am solo boo xamante ni nii jeexital na ci seenu dund. Nga gis ci seeni taxawaay ñoom ñaar, muy sëñ Mbàkke Madina nu mu wàccee boppam ci kanamu sëñ Cheikh, te seen magante toll ci ñaari ay bis. Léegi da ngay gis koo xam ne mën nga koo jur, waaye benn respect bu mu la jox amul. Bu lay nuyu benn loxo la lay jox, boo waxee moom mu cëppatu, wala boo ko woo du la wuy si, foo ko bàyyi doo ko fekkaat, loo ko yónni mu la jël, te bu génnee nekk sa dara. Loolu moom ñun ñëpp noo ko maase dundandoo, ñoom ñëpp ñëwoon foofu. Seen yaari kër yi rek yi dend, sëñ Cheikh a jëkk a miire këram. Sëñ Mbàkke Madina bi ko njaboot gi waxee ne ko kër gi dañ koo miire, dañu ëpp naa def, loolu day mel ne diir sëñ Cheikh mbagg la. Léegi koo ci bokkal balaa am jàmm daa tax ba tiim la. Su ko mënta am jaral na ko tuxu, boo ko jëkkee tiim jaral na ko jaay lam fa am moom dem seeti fa ne, waaye du ngeen bokk dëkk ci noonu. Moom te wóor na ne amoon na lu mu ci def, manoon na ko itam, waaye orma ji mu am diggam ak sëñ Cheikh moo ko may loolu. Ñu gis ne itam ne ci ànd gi ak nawlonte gi ci kër gu mag Njaaréem, fa lañ daan waree. Ñuy séentu weer wi, am ñu toog ci jataay bi ñu ne weer wi feeñ na ci kanamu sëñ Mbàkke Madina, mu ni deesu ko waxe fii de, Cheikh a ngi, weer wi feeñ na kat, mu ni deesu ko fi wax sëñ Cheikh, ndax sëñ Cheikh a ngi fi, kon foofu lañ ko war a waxee. Nga xam ne bëggut a jiitu ci dara. Ndox suuf laal na ko nit it, ñu yem ci moom, ni ko diw ndox suuf da ko laal. Mu ne laa sëñ Cheikh ñëw fi, ñu ne ankay, mu ne sëñ Bassirou ñëw fi, mu ne mu ñu ñoo doon kilifa yi. Léegi pour ñu dem ci ñooñu mu ñaan, waaye moom jéemu ci dara. Loolu lépp orma rek la ak nangu ak kilifteef, te loolu mooy li leen waajur yi santoon ngir ñu doxal. Ñu gis ni itam ni Ndakaaru amoon na fa mbokk mu doon seeti, mu nekk hôpital, mu ñëw jaar, ñu ni ko sëñ Cheikh a ngi fi Sicap, mu ni na fa jaar ziyaare ko, su wëlbatikoo door a dem seeti mbokk moom it. Booba Sicap ñaari néeg la fa sëñ bi am ak saal, ci néeg sëñ Cheikh, ci néegu biiram la ko fekk. Bi mu nuyoo moom ni ko dama may fii ñëwoon am mbokk ma doon seet si, ñu ni ma yaa ngi fi, ma ne naa fi jaar siyaare door a jàll. Sëñ Cheikh dañu ko doo mën a jàll, daal di jóg bàyyi ko ci biir néeg ba mu toog. Sëñ Cheikh sol mbubbam dem doxi soxlaam. 15 fan sëñ Mbàkke Madina toog na ca néeg ba di ko xaar. Loolu ak wóolonte mëntu koo féete ko. Sëñ Cheikh néew ko fenn laa jëm, mënoo jàll rek la ko wax. Daal di jóg ruugoo mbubbam bàyyi ko ca biir néeg ba mu toog. Sëñ Mbàkke Madina fa la toog 15 fan.
Di xaar sëñ Cheikh ba mu ñëw, ba mu ñëwee da ko tàllal loxo mu ñaan, sëñ Mbàkke Madina yeewi ko, sëñ Cheikh toog, néew ko foo demoon, néew ko yàggal fi mu toll nii, ndax loolu mën naa am? Bëriwul. Ñi ci ñemee bàyyi seen doom yi bàyyi seen biirum néeg dem doxi soxla bëriwul, ndax defa nga ni dana fi def ay yëf. Ñi fi ñemee toog ci seen néegu baay yi di xaar wóor, ndax dañ naan boo demee am na lu mu fi lal. Manque de confiance boobu yi fi mu doon nii yàq na jamono ba ànd moom yombatul. Waaye da ngay gis ni ñoom gëm Yàlla bu wér mi ngi ci ñoom, ak doyloo, ak wóolu ko itam, ak wóolonte ci seen biir, ak nawlonte ak soppante mi ngi ci seen biir. Loolu itam day na loolu ay bind la yoo xamante ni nii dañ koo war a jàngee ci ñoom, ndax ñun dañoo amul njaboot. Bu ma koy wax nag mooy ñoom lañ waroon a def, def nañ ko, waaye ñun ñii nga xamante ni noo leen di tuddoo te amul njaboot te war a toll ci boole njaboot gi, ñun laa bëgg nu bàyyi xel jamono fii mu toll, nu xippi xool, xool li nu war a roy, xool fi nu war a teg suñu tànk, ñu teg ko. Ñu gis ni itam ni nee na daana wax ni bu dul woon ak sëñ Ahmad Tindodi du xam ba xam sëñ Cheikh dafa xees wala dafa ñuul, ndax ne dawut si ci xol. Waaye sëñ Ahmad Tindodi mi ñu wax ne daa niroog sëñ Cheikh, ne moo tax mu xam dëgg-dëgg jëmmi sëñ Cheikh nu mel. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Te noonu mu doon dundee ak sëñ Cheikh, noonu la doon dundee ak mboolem njabootu sëñ Tuubaa gi nga xamante ni nii ñoom la fi bokkaloon nekk, muy orma ju mat sëkk joo xamante ni nii moom la leen joxoon, ak yitte ju kawe yoo xamante ni nii doon na ko bàyyi xel seen diggante ak ñoom. Te loolu mooy ak taalibe nga xamante ni nii amut ku muy cof wala kenn ku muy fegg feggal, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk lu la doon bàyyi xel bu baax a baax. Rawatina waajuram yooyu yi di Cheikh Mouhamadul Fadal ak Cheikh Mouhamadoul Bachir. Diggam ak Sëñ Blaat moom ñëpp seere nañ, ñoom ñaar moom du ñu woon ñaar, kenn lañ ci déggoo, ci xalaat, déggoo ci ab ànd. Yàlla boole leen itam ay jikko yu bare bari yoo xamante ni dañ koo bokkale. Taxoon na Sëñ Blaat sori lool ci moom. Ni ko Sëñ Blaat daan dikkale, amul kum jaxasoo woon ak noonu ci njabootu Sëñ Tuubaa. Jaxasoo bu doy waar la jaxasoo woon ak moom. Waaye te nga gis ne diir bi mu doon xalifa Sëñ Muusaa, muy juróom-ñaari at yi nga xam ne moo wuutu Sëñ Muusaa ci jataay bi, mag ci njaboot gi, amul genn màggalu Daaru Xudoos boo xamante ni lañ koy siyaare benn dërëm dana ci dugg ci gémmiñam. Déedéet, lañ koy yendoo siyaare, bu ngoonee mu yóbbu Sëñ Blaat, ndax Sëñ Tuubaa la wooteel. Loolu itam ak maandu ak sell mënu ko wees. Te loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax xam na, xàmmee na, te wóor na ko ni itam ni loolu Sëñ Blaat mi mu ko jox gënu ko caa yey, waaye seenu doxin rek moo tax mu doon doxe noonu. Nga gis ni itam nit la koo xamante ni nii noonu la ëmbale woon yërmande ak sutura ci mboolem doomu aadama yëpp. Ñëpp, ñëpp la ëmbaloon yërmande, ñëpp la ëmbaloon sutura, ñëpp la bàyyi woon xel. Li ko doon dikkal ci wërsëgam itam, jaami Yàlla yi amul xejj ak seen, ku ñëw da nga ci jot lay sa wërsëg. Amul koo xamante ne nii dana la tëju. Nit ku gëm Yàlla la woon te doyloo. Nee dafa am benn bis am ci bokk yi ku ko joxoon benn tur Yàlla, ni ko teg koo seet ba xam. Nee na ma fanaan ci def ko, xëy am taalibe bu ko indil ab oto, jox ko addiya. Tur wa booba la ko mujj laal, ndax nee na wóorut ba xam tur yi moo tàggat waa ji ba mu indi oto benn déet. Boo doon suñu classe bi deetuñu ko bàyyi, tur woowu képp la ñuy liggéey, deetuñu laal woon. Waaye moom daal dafa jàpp ni tur woowu yi mu nekk moo tàggat waa ji ba mu indi oto bi. Tur wa nee na keroog la ko gëj a laal. Kon da ngay gis ni ku regg la woon ci saayir ak ci baatin. Loolu lépp itam dañoo gëm joxoñ bi leen Sëñ Tuubaa joxoñoon. Moom Sëñ Tuubaa daf leen waxoon ni leen bu ngeen saxee ci jaamu Yàlla ak jàng Alxuraan, lépp lu waay yor te defut ni yéen danaa ko nangu jox leen. Su ngeen saxee ci jaamu Yàlla ak jàng Alxuraan, lépp lu waay yor te defut ni yéen danaa ko nangu jox leen. Te loolu koo gis xam ne Sëñ Tuubaa jëflante na ko ak ñoom. Mooy kenn musu leen a fekk fenn foo xamante ni nii ñoo ngi fay damm seen bëti woom te doonul fañ ko war a dammee. Fu ñu leen war a yilife rek fa la ñuy sukkee, waaye fu ñu leen warta yilifee Doo leen fa gis mukk ñu damm fa seen bëti woom. Te loolu Sëriñ Tuubaa leen waxoon ne na ngeen moytu ndimbalul koo xam ne su leen dimbalee seen ngor dana ca des wala seen diine. Nu xool li nu ñàkk ci ngor, li nu ñàkk ci diine ci at yi jàll rek, te dara warulu ko lu damm suñu bëti woom yi foo xamante ni war na foon a damm. Topp ay gaay rek ñoo as tungu soo xamante ni du nu ko xëpp sax, dañ ñu suyal tuuti, buñ commencé for ñu avancé waat, ñu daw topp ca, ba mujj suñu bopp réer, nu xamatul ñooy kan. Te loolu lépp Sëriñ Tuubaa tere woon na ko. Waaye ñoom nga xool ni ñu garder seen dignité, ni ñu garder seen personnalité, nga xam ne mosuñoo lëjal kenn ci dara. Nga gis ni itam ni mbaax gi ko Yàlla defaloon amu ci woon xeej ak seen. Dafa am genn kóor goo xamante ni daa am soxna su mu doon labat. Soxna si nag ci njabootu Sëñ Mbàkke Madina la bokk, waaye ki koy labat ab tijaan la. Bi mu demee, bokk yi gàntal ko ni ko duñ la ko may ndax ab tijaan la. Ba ko Sëñ Mbàkke Madina yëgee, da ko woolu, laaj ko ni ko yaa koy bëgg? Mu ni ko waaw. Mu ni ko ndax bëggante ngeen? Mu ni ko waaw waaw, bëggante gi moom am na. Te loolu itam ab sart la boo xam Sëñ Tuubaa ko daan wax ni ñett sëy bu ñu takk tam ca doon dara na ca génn, mooy nañ war a ànd, nañ bëggante, na ku góor ki tane ku jigéen. Moo tax Sëñ Mbàkke Madina laaj ko loolu, waaye bu dul woon loolu du ko jël. Kooku ni ko noonu la. Nee na Sëñ Mbàkke Madina moo ma may soxna sa ba pare defal ma ca la ma ko ganalee, may ma lu ma jënde bardaas, may ma jiw, wutal ma fas wu ma ko jiyee. Nga gis ni kooku bu ñëpp ne woon ni moom, lépp jag na. Te loolu moom mooy mbaax. Mbaax dëgg moom mooy loolu. Nit ki doo ko wan rek ni ko maa la gën ci aw làmmiñ, da ngay def lu tax mu xam ni yow mii yaa ko gën jikko. Te loolu la Sëñ Tuubaa bëggoon. Loolu lu am solo la, te sëñ bi daf ci daan soññee. Ku ñuy wax Sëñ Ablaye Lo daa am ay ñu mu àndal ñu jébbalu si Sëñ Tuubaa. Biñ ñëwee, sëñ bi da koo laaj ni ko: Ablaye, ñii loo leen wax bañ bëgg a bàyyi wird wi ñu yoroon fekk si la ci wird wi nga ne? Mu ni ko waxuma leen dara. Sëñ bi waxaat ko: Ablaye, ñii loo leen wax? Mu ni ko waxuma leen dara. Ba muy ñetti yoon sëñ bi bàyyi ko fa. Daal ni leen: yéen ñi, lu leen Ablaye wax ba ngeen bëgg a bàyyi wird wi ngeen yoroon ñëw fekk si ko ci weer? Ñu ni ko Ablaye, waxuñu dara. Mu laaj leen ko ñetti yoon, ñu ni ko waxuñu dara, dañ koo gis fa mu nekk, mënuñu ko ca jàkka ja, te gën noo rafet jikko, ñu xam ne fa mu nekk dara nga fa. Sëñ Tuubaa ni ko Ablaye, nii laa bëgg sama nit mel ni. Mooy mënuñu ko ca jàkka ja, dàquñu ko liggéey, te gënuñu koo sàmm. Mu xam ni fa mu ko nekk, fañ ko yare dara nga fa. Loolu laa leen indi. Sëñ Tuubaa ni noonu la bëgg ak nitam mel ni. Kon mag ñi ñuy waxtaanee itam, melokaan yii ñu mel, ñun ñii noonu lañ bëgg nu mel ni. Noonu moo tax nu topp leen. Néewuñu ku leen topp da ngaa war a démissionné ci jaamu Yàlla. Néewuñu ku leen topp nu la neex mën nga ne mel, garaawatut parce que topp nga leen. Déedéet. Bi nga wuuteeg ñoom ci jikko, wuuteeg ñoom ci doxalin, nga xàjjali ko ak ñoom. Dañoo jëm penku, yow nga jëm sowu. Moo tax faaw ñu xëppiwaat suñu bopp, xool mag ñi foofu ñu tegoon seen tànk, ñu ñëw teg fi suñu tànk. Nit ku sàmm la woon itam, ku sàmmoo sàmm. Ndax ñu ngi wax ni am na benn bis ci Madina, ñu toll ci waxtu añ, mu raxasu bay yor loxoom, am ci njaboot bu mu dëkkoo woon, jigéen ñi am ku nuyoo, mu ne bismillah, jàll si leen, ñu raxasu sukk. Waaye da ca am sa leen soxna soo xamante ni rakk ki mu àndal la. Bi mu yoree loxoom, sëñ Mbàkke daal di seppi loxoom raxasu. Bi gan ñi demee, soxna si dem ak ñi mu àndaloon, mag ñi sukkoon ak moom laaj ko ni ko: ah, dañoo jaaxle, yow ndab li bi gan ñi nuyoo ngay raxas, ñu dugal seen loxo, nga seppi sa loxo. Mu ne waaw, soxna si àndal muharram la ci moom. Mu ne araam na jigéen joo xamante ne nii du soxnaam yàpp loxoom ci ndab, moom it mu yàpp loxoom ci biir ndab, ñu bokk ndab la. Loolu araam na ci moom. Loolu ak sàmm rek lay doon. Nga xool noonu, nga xam ne ci biir kër jigéen ñi ñun fa la ñuy àkke ji, fa la ñuy nekk di yaata yu mbéte boo wax ñun la garawul. Nun noonu la ñuy def, mooy suñu doxalin. Nga xool ñoom seenub yar ci sàmm, seenub yar ci moytandiku ak wattandiku, ndax Sëñ Muusaa daf daan wax ni sama kër gi li muy baax baax, bunt bu jëm sawara ngi. Daal ni bunt bi jëm sama jigéen ñi, ku ma ci mënta tee jaar, mënuma laa tee dem sawara. Sëñ Moussa Ndiaye tund Ndiaye tund la sëñ Moussa bu jox aw yat, aw yat ni ko dee taxaw ci bunt bi, góor gu la fi romb jëm ci buntu jigéen ñi, na sa yat wi dal, bul xool ko mu doon. Ndax rek bëgg waggar rek ak moytandiku. Nga gis ni kon dund gu barkeel la sëñ Mbàkke Madina doon dund ci ak ragal Yàlla. Nga gis ni taxawaay bi mu taxawoon ci sàmm, taxawaay bi mu taxaw ci ragal Yàlla ak bàyyi ko xel ak nangu koo jaamu.
Ca la ko ñëpp war a roy, ñëpp. Dafa am benn bés asma ji daaneel ko, sëñ Ahmad Tindodi mi ñëw seet si ko. Sëñ Ahmad ñëwee daan dem seeti ab docteur, ñëw docteur bindal ko ordonnance, mu taxawu ko ba mus ci, sëñ Ahmad door a dem këram. Te suba sa sëñ Ahmad ñëw di ko seet si, sëñ Ahmad nuyoo moom jàmmante, laaj ko noo fanaane, mu ne ko alhamdulilahi rabbil alamin, démb ba nga fi jógee ba añ ba ñëwee mus naa ci tuuti, tey jàkkamti woon naa reer ba te nelaw naa biir, kon tane na. Waaye daa takk ordonnance ba teg ko ci tànk loolu. Sëñ Axma xool gis mu takk ordonnance bi, sëñ Axma ni ko waaw. Laata muy daaneel sëñ Mbàkke ni ko Ahmadou, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko mag lépp lu yokk ay nelawam di yokk ak bëgg lekkam saytaane la. Mag lépp lu yokk ay nelawam di yokk ak bëgg lekkam saytaane la. Mag moom benn tànkam daa ne ci pax, benn tànkam ne ci biti, te wóor na ko ni bi ci bitee fekk bi ci biir baax na. Mag jamtu timis la, ku soo mu so, ku sowul mu so. Mag moom lu mu def lu dul jaamu Yàlla ma ngay nax boppam, muy caaxaan, ci caaxaan la nekk. Loolu rek la cay jàngale. Nga gis ni kon nit ku doon bàyyi xel yu bare bari la. Nga gis ni itam ni ñoo ñi nga xamante ni nii ñoo ko jaboote, ñoo ko seereel seere su mat sëkk ci ay taxawaayam. Ndax diir sëñ Moussa di fi nekk, mboolem li muy liggéey lu mu ci mus a xam nu mu toll amul. Lu dul ni ko bu sëñ Moussa di lijjantiloo su paree moo ko naan sa liggéey nawetu ren nangam la. Day liggéey ba pare dem ci sëñ Modou ni ko liggéey ba noppi na. Sëñ Modou koy yeble ñu jaay ko andil ko xaalis ba, waaye moom pare na ci ba mu ko liggéey rek la ko jébbale. Noonu la doon doxee ak Cheikh Moustapha, nga xam ni musta xam li muy liggéey nu mu toll, waaye xam na ki mu koy lebal muy sunu Borom tabaaraka wa taala, te Yàlla ko am pay la. Ginnaaw boo xamante ni nii sëñ Modou dëkkale na ak borom it, sëñ Fallu mi leen féete ci wàllu kilifteef, nekk ci bopp yoon wi, ñu dénk ko seen bopp, moom lay jox mbayam, waaye dana ci génne loo xamante ni dana ko jox sëñ Cheikh ngir boole gi leen sëñ Moussa boole woon ak orma ji. Dana ci génne itam lu mu jox sëñ Basiiru, ndax sëñ Basiiru kenn la woon ci ñoom, ak topp gi nga xamante ne ni sëñ Basiiru nanguloon na ko Cheikh Moustapha, tax na itam amoon na cër buñ ko jox, ak bokk démb gi itam taxoon na ñuy bàyyi xel ci moom lu bare bari. Sëñ Fallu moom yi moo ko seereel ni sëriñ Murid Saadix la. Loolee sëñ Tuubaa seereeloon sëñ Daam Abdourahmane, sëñ Fallu moom seereel na ko sëñ Mbàkke Madina. Te xam naa ni waxu ko ci caaxaan, waxu ko itam ci jublu lu ko neex, waaye day loo xamante ni ni wér na. Ci atam yu néew la ko sëñ Maam Thierno taxawuloo doomi ndeyam muy sëñ Matar Samba. Bi mu nelawee ci ay fanweeri at, booba nag sëñ Mbàkke Madina di toll, mu ñëw daaru, Maam Thierno digal ko ni ko mun na ko taxawee, na ko jullee. Ba mu ko jullee ba pare, mag ñi duñ bàyyi weer ci benn fan, ginnaaw ndaw la te kee doomi ndey Maam Thierno, ndax seen ñaari ndey ñoo bokk ndey ak baay. Ñu ni ko nag lu tax ni mu toll ci yow ngay bàyyi sëñ ñu di ko ne di ko taxaw? Maam Thierno leen taxaw moom tinu rek la, tinu la, te damaa gis ni sëriñ kum tinu Yàlla tin ko, loolu rek tax may na ko taxaw. Loola ñu ne Baye Cheikh Mbaye Dékkëri ci boppam nee na ma laaj naa ko. Baye Cheikh Mbaye Dékkëri bari xam nañ ko, nee na ma laaj naa ko, nee naa ko damaa dégg ñu ni koo taxaw mu texe, nee mu mooñ mooña moom ni ma loolu du dara bi. Nee ma ni ko loolu du dara, nee mun ma loolu du dara, koo taxaw ñu tin ko, nee mun ma loolu du dara. Nee ma ni kon luy dara? Mun ma luy dara mooy bala ngaa kàbbar ñu jéggal ñu sa gannaaw. Nee loolu mooy dara. Kon nga xam ni cërub Yàlla dëgg dëgg la yor, boo xamante ni nii du cëru caaxaan, waaye tëdd di nelaw nag mayu ko, xaw a dee rek ko may. Ñu gisaat ni itam ni ku ñuy wax sëñ Ma Lamine Ndiaye nee na dafa am ab taalibeem bu nelaw, waaye taalibe ba buuse la woon, ci loolu la doon yëngu. Mais bi mu nelawee sama xel newul ci dara, man rek naa ko yëg sëñ Mbàkke Madina mu taxaw, ndax kii daal féete woon na ma foo xamante ni nii saa bopp doyu ma. Nee na bi ma ñëwee ma wax sëñ Mbàkke Madina ni ko dama am taalibe bu nelaw de, damaa bëggoon koo taxaw. Nee na ma sëriñ ni ma lu mu doon def, sëñ Ma Lamine daa xoromu.
Daan ko xanaa faat bakkan ak faat waxtu. Ñaar yooyu da doon def, faat bakkan ak faat waxtu daal la doon def. Waaye nag lu mu musaat man la ko jox. Te fi mu doon kat jottoon na ni man lu ma wax Yàlla mu def. Taalibe bi jàppoon na ni sëñ Malamine Lo mii di sëriñam moom lu mu wax Yàlla mu def ko ba tax lu mu am jox ko. Sëñ Malamine ne ko loolu li mu jot ci man nag loolu laa jot ci yow mii moo tax ma indi. Sëñ Malamine ne ko bismillah, na nga ko waajal. Nga xam ni moo ko taxawee. Loolu lépp dafay wane rek cëru suñu borom bi nga xamante ni nii suñu borom jox na ko. Sëñ Matar Diop Thioub itam nee na dañoo génne ci jàkkee Darou Khoudoss ji, ci jàkka ji, jëm ci bunt bu ndaw boobu yi di dugg si ci biir. Mais bi ñu dugg bëgg a dugg ci biir, mais sëñ Mbàkke man na ni ma gees, ni ma Matar, ma ni ko Mbàkke, man ma xam nga ni ñëpp bëgg te jawit fu mu am. Lu ñëpp bëgg te jawit. Mais ma ne ko ah, lu ñëpp bëgg te jawit moom fu mu am ak ku ci ak bëgg nooy def ba am ci. Mais mu joxoñ ma biir kër gi, ñëw mi ngi ci biir kër gi. Lu ñëpp bëgg te jawit mi ngi ci biir kër gi. Mais ma ne ko ku ci bëgg am moom nooy def, mu ne xanaa topp suñu gannaaw. Loolu lépp dafay wane rek cër bi nga xamante ni suñu borom yenkaloon na ko, waaye mosu koo doxee, mosu koo waxee. Nga gis ne it ni Sëñ Abdou Lahad ku ko nawloo woon la, ku ko nawoon la ci jëf. Mboolem lu mu daan séddale doomi Sëñ Tuubaa, ci liste doomi Sëñ Tuubaa yi la ko boole. Te nee na daa tëdd bis guddi mu gént njabootu Sëñ Tuubaa gépp, doom yi toog, Sëñ Tuubaa rëdd wërale leen, waaye mu gis Sëñ Cheikh ak Sëñ Mbàkke Madina ci biir rëdd. Ne am ku ni ko waaw, ñaar ñi ma defoon ay sët lañ, nee sëñ bi ni ko ci ñoom lañ, ci yéen lañ bokk. Moo tax bi mu toogee xalifa, Sëñ Mbàkke Madina muy lépp lu muy jox doomu Sëñ Tuubaa yi, ca la koy limaale. Loolu itam da ngay gis ni ab cër la boo xamante ni ni doon na ko bàyyi xel. Sëñ Abdou Lahad seeraloon na ko itam ni moom gis na ni bu Sëñ Tuubaa dellusiwaatoon jamono, toogaayam bii mu toog du ko soppi, ndax ca la war a nekk rek ca la nekk. Loolu lépp ay taxawaay la yoo xamante ni nii mat naa bàyyi xel. Ba ci keroog bi nga xamante ni suñu borom dikk naa ko dogalam, moo fekki waajuram yi, Sëñ Abdou Lahad demul ca taxawaay ba, ndax nee na mënu koo tiim, ni sëriñ demee ci moom mënu koo tiim. Sëñ Abdou Khadir la wax ni ko dem leen taxawu ko. Sëñ Abdou Khadir ñoo ko taxawu ba jébbal ko boromam. Biñ jël si waatee, Sëñ Abdou Lahad ni leen ana sëriñ, jébbal ngeen ko boromam ba pare? Mu ni ko waaw. Mu ni ko sëriñ de fii mu jógee bàyyiwu fi ku ko gën, foofee mu jëmit doo fekk ku ko gën. Daan ni ko ñooñee muy fekki lañ doon bañ, loola rek la doon bañ ba fekki leen. Loolu moo doon taxawaay yi nga xamante ne nii Sëñ Mbàkke Madina doon na ko taxawee. Loolu nag liñ ci jublu woon nag mooy noonu ci suñ jëmmi bopp nu bàyyi xel mag ñi li ñu daj door am cër yi ñu am. Sëñ Tuubaa daa wax ni bi qadril kaddi taksibul maali, fa man talabal ula zahara layali. Kemtalaayal ni ngeen di sonne, ni ngeen di amee ay cër suñu borom. Te sëñ bi nee na képp ku bëgg ab cër ci suñu borom, da nga bàyyi nelaw guddi ko wàññi. Moo taxoon mu doon wax mag ñi ne leen na ngeen wàcc ci lal yi te sañ ci der yi te muñ nelaw yi ba dem ci bàmmeel yi. Su ngeen demee ci bàmmeel, lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd. Li ab tëraay nga ca kanam, da nga tëdd ba tëdd loo bëggul woon a tëdd. Kon jërul yàkkam. Mooy nanu góorgóorlu ci jaamu Yàlla, nanu góorgóorlu ci tege ci siraatul mustaqim, nanu góorgóorlu ci jéem a boole suñu bopp, jàppale sëriñ bi ci liggéey bi, nanu góorgóorlu ci jéem a dimbalante ci suñu biir, suñu kemtalaay kàttan. Te kenn ku ci nekk foo mën a nekk, nga nekk fa sa avocat morom. Loolu buñ ko defee, li ñu yaakaar ci sëriñ bi danañ ca gis lu kawe suñu njort. Waaye jikko yu suufe yii nga xamante ni moom lañ yore, muy jikkoy boddi konte, jikkoy wax lu la wóorut, jikkoy lekk loo moomut, jikko joo xamante ni nii fa tabarakallah kenn xamut fan la nu jógee, yooyu war na sa cee delluwaat gannaaw, xoolaat ci bu baax a baax. Jamono lañ toll, jamono ji doy waar. Koo dénk mu lekk, koo déyanteel mu senn, koo wóolu mu wor la. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Te ñi koy tuddoo ñëpp ay jullit lañ. Te ñu ci bari boo waxee Sëñ Tuubaa la ñuy xaacu di teg. Te mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Sëriñ bi wàccoon ak ñun. Rëdd na rëdd ngir mu yaatu. Defar na ay nit bañ mën leen a gis, mën leen a samp suñ kanam, waxtaane leen mu wóor ni ñii ñu baax lañ, boroomi cër lañ. Te cër yooyu rek lañ xemeem. Kon faaw ñu jéem a xoolaat, saytu suñu bopp, jéem a tege ci aw yoon. Te moytandiku cëfër cëfër ji, moytandiku rumbulmaa bi, moytandiku yi nga xamante ni dañ koy fent rek di ko wax te dara du ci dëgg. Bari na yoo xamante ni noo koy wax, waaye ñun ñu koy wax xam na ni ay nax la. Ñun ñu koy wax xam na ni ay nax la. Magum jëmm nag du nax boppam, mar biteel du tax a regg.
Mar bitel du tax a regg. Yàlla loo yeewu yeewu mënoo koo nax, waaye loo dof dof itam suñu borom du la nax. Ku jëfut Yàlla du la fay. Suñu borom ku jëf la xam, ku jëfut Yàlla du la fay. Am na yoo xamante sëñ bi yënuwu ko responsabilité, yoonam nekkul. Sëñ Tuubaa nag waxoon na ni bari na lu may tuumaal ci jamono, waaye bàmmeel may àtteeg yéen. Boo duggee ci biir bàmmeel ngay xam taalibe Sëñ Tuubaa ngoon wala doo taalibe Sëñ Tuubaa, waaye fii ci àdduna ci moom mënee su ko fee xam, ndax koo ni doo taalibe mu futti ko xeex ak yow. Waaye kenn ku ne xam nga sa bopp, waaye li nga xam sa bopp doo ko wax. Waaye ku ci dugg ci biir suuf moom da nga xam ba xam taalibe Sëñ Tuubaa ngoon wala doo taalibe Sëñ Tuubaa. Bàmmeel daal moo ni àtteeg sëñ bi, ndax sëñ bi daa jiitu àdduna topp ci moom, nu topp ci. Bari na ñoo xamante ne àdduna mi topp Sëñ Tuubaa lañ topp, waaye bu àdduna wàññi koon ñu wàññi. Am ñoo xam ne jëmmi sëñ bi lañ topp, seen bët tegewul ci àdduna. Waaye bari na ci ñoo xamante ni moom àdduna mi topp sëñ bi lañ topp. Loolu nag bàmmeel ci biir bàmmeel dong lay ree, ndax alal àdduna moom lu mu bari bari bari, boo nelawee fàtte nga, boo dee ñàkk nga. Lu mu bari bari rek, boo nelawee fàtte nga, boo dee ñàkk nga. Bu dee moom rafet des na ko futti, bu dee étage des na la nokki ca biir yóbbu ca kër ga. Bu fekkente ni nii oto la, oto ba des na la ko wàcce, wala bis dana ñëw ca maal ba la ñuy ubbi yab la. Kon nga xam ne yooyu du dara. Te Sëñ Tuubaa daa waxoon ni lépp loo xam ne ab saay-saay mën na ko am, am ko du ngóor. Te saay-saay mën naa am lépp. Lii ci àdduna lépp saay-saay mën na ko am lépp. Ngërëmal Yàlla képp la saay-saay mënta am, te ngërëmal Yàlla jaamu Yàlla rek koy maye. Kon nan bàyyi xel sunu bopp, nanu bàyyi xel itam kilifa yi nga xamante ni ñoom la ñu àndal. Sunu ànd ak ñoom bëgg a teg ci aw yoon rek a tax ñu ànd ak ñoom. Ànduñoo ak ñoom ngir nu boyal nu lu nu neex def, déedéet. Àjjana ji borom nangu te jaamu Yàlla amut fenn, ku la ko mën a dig dalay nax. Kenn ku ci nekk nag ku ko yaakaar ci sëb sëriñ, bu ngeen wéetee laaj ko ko. Maam bu ca bàyyi kumpa ga laaj ko ko. Sëriñ bi li tax ngeen ànd da nga koy laaj mu leer ci yow. Boo defee nga xam fooy teg sa tànk. Waaye riir mu bari mii nii rek, àjjana Sëñ Tuubaa liggéey na ko ba pare, sunu teraanga sëñ bi liggéey na ko ba pare, ajuwut sunu coono. Ma xëyit moo gis ci kër ma xëy lay xëy. Waaw, ma xëyit moo gis ci kër ma xëy lay xëy. Te ñàkk xëy tax muy xëy ci kër ma xëy, waaye bu doon xëyee du xëy ci kër ma xëy. Kon leen li ñàkk jom rek la. Sunu teraanga sëñ bi aju ko sunu liggéey moom, loolu ñàkk jom la, ndax jàpp nangoo liggéey rek lay yor. Bëgg ku la ram itam ñàkk a nangoo jaamu Yàlla rek la. Da ngay jaamu Yàlla, bu ëllëgee loolu suñu borom sédde nga xam ne lii moom, bu ëllëgee buñ la dimbalee nga xam ne dañ laa dimbali. Kon lii mooy li nga xamante ni nii bëggoon nañ cee laayante biir, ñu xam ne daal ci ak tënk, buñ doon tënk dama naan sëñ Mbàkke Madina ku woyof la. Woyof googu bu newut ci yow jéem koo wuti. Woyof gi nag bul nangu ku la ci dimbali, buñ la ci dimbalee rek ak ñàkk fayda lay doon nag. Nit day woyofal boppam waaye du nangu ko ci dimbali. Nit ku woyof la, nit ku mën a muñ la woon itam, ku mën a muñ la woon, ku doon tego yu bare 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 bare, tego yu bari, waaye ngir Yàlla rek. Nit ku yaatu la woon, nit ku lewet, ku dégg ndigal torop, ndax mboolem li ñu ko bàyyeeloon doon na ko sàmm. Te wa maa alal xalaf illaa an yasuna asara salaf. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Di sant bu baax a baax nag kilifa gi nga xam ne moo nekk suñu gannaaw di sëñ Moustapha. Yàlla na ko suñu borom sàmm, Yàlla na ko Yàlla taxaw ba li mu yéene suñu borom def ci lu kawe njort. Kenn du wax ci moom, kenn du yëkkati ci moom dara. Buub la, buub la wu toll ci poñ, muur ko mbàjj gën wan ko picc yi. Waaye Yàlla na ko suñu borom sàmm, Yàlla na ko suñu borom muur mbalaanum sutura. Ni Yàlla muure boppam mbalaanum sutura ba bët du tege ci moom, loxo du àgg ci moom, Yàlla na ko suñu borom dugal ci biir mbalaan moom ba mu àggale yéene pas-pasam. Ku ko roy doo juum de, ndax ca yoon wala tege. Wa anna haza siraati mustaqiman fattabi'uhu, fa la teg tànkam. Man damay wax ni man xawma baatin, xawma wilaaya, waaye ku tege ci yoon moom xam naa. Waaw, njabootu Sëñ Tuubaa nag ñëpp laay warmaal, waaye ku tege ci yoon laay roy. Ñëpp nag laa warmaal moom, ndax xawma lu tax sëñ bi boole leen ci boppam. Loolu moom sama kumpa, waaye nag ku tege ci aw yoon moom laay roy. Kon nañ jéem a rafetal bu baax a baax. Maam Thierno Birahim doon na wax ni àdduna ci ay rëdd dong lay mujj, da ngay fexe wala kenn gën a rafet ay rëdd. Àdduna moom loo fi yàgg-yàgg, fii la juddoo, fii la nekkoon, fii lañ ko rob dong ji mujj. Ñetti rëdd yooyu rek da ngay fexe ba mu rafet, ndax loo fi def def na ko waxtaane boo ëllëgee. Kon li gën a noppale mooy tege ci siraatul mustaqim. Yàlla nañ suñu borom tege lépp lu nar a dox suñu diggante ak suñu borom, Yàlla na Yàlla dox suñu diggante ak loola. Lépp lu nar a dox nu fàtte suñu borom, Yàlla na suñu borom dox suñu digg ak loola. Yàlla doon muurum sëriñ bi, sëriñ bi doon suñu muur, Yàlla bu dara dox suñu digg ak sëriñ bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi
Muy kàddu cant yoo xamante lépp dafa jógee ci sëriñ bi jëm ci jëmm yooyu. Comme la ma ko daan waxee rek, moom laay dellu di ko waxaat, ndax dama wax ne sëriñ bi Jataay bi yaatu na. Yaatu gi nag ci ñetti fànn ci la yaatoo. Muy jëmmi taalibe yi nga xam dañoo doxale seen diggante ak yow ak Serigne Touba, ak ñi nga xamante ni dañoo doon ay wëllëre yoo xam dañoo wëllërante ak yow di jëmmi Serigne Touba, ak ñi nga xamante ni ay mbokki lakkarab yoo xam ne suñu borom moo ko dogal ci coobareem ngeen bokk, ñooy ñoo fi teew ci jataay bi. Cant gi nag ñoom seen bopp dañ ko yëkkati woon teg ko ci sama loxo. Da ci jiitu mooy ñi nga xamante dañoo suñu borom dafa ci coobareem moo leen boole ak mbokk, ñu def daayira bu mag muy sëti sa Matar Saasum ci njiitu soxna Bintu Lo moom sëñ Baara Lo ak soxna Bintu moom sëñ Njaxat Lo, ñoom ñoo ko jiite. Ñu ànd ak mbooloo mu bari nag ci Pastef boo xamante ni waxtu wu ne day gën a dolleeku ci cofeel, ci bëgg ak jaayante ak yeesal seen njébbal ci yow. Ndax wax nañ ni mbokk gi nga xamante ni suñu borom moo koy dogal ci coobareem, loolee nañ ko daan waxee rek lañ koy waxee, jaay nañ lépp jënd ko ak taalibe fas yéene nekk sa ginnaaw liggéey Sëriñ Tuubaa ci sa jëmm ji. Nee na loolu it jaayante googu gi waxtu wu ne ñu koy fedd di ko seere. Ña ca topp mooy mbokki boppam, ñoom it ñu waa kër Sëriñ Modou Gueye Otoraay, ñu indi fi ay teraanga yu yaatu, indi seen i jëmm ñoom ñëpp yenn ci bis bi jàpp ci zaahir ak baatin. Sëriñ bi nag ñooñi ñooy loolu lañ lay seereel. Waxoon naa ko ni am na jëmm joo xamante ni duñ ko fàtte waxtu wu ne, waxtu bu màggal gi ñëwee xel yëpp dana dem ci moom, muy El Hadj Cheikh Niang, Yàlla suñu borom doon ay leeram. Ndax ba màggal gi door, jàngkat yi Kaolack lañ daan jëlee, fay oto ba def ci gasoil andi li ñu yendu fay jàng ba tàkkusaan ñu dellu. Kon loolu bis bi fu mu toll ak fu mu àgg, jëmm jooju war nañ ko fàttaliku. Ba loolu jàllee ak njabootam it, wax dëgg Yàlla ñëw nañ jàpp ci zaahir ak baatin, démb ñetti fan yëpp ñu ngi fi, ñoom ñëpp ñu ngi ci kër gi. Kon loolee lu ñuy seereel mbooloo mi la. Dëgg la nag, jëf nag boo koy def te Yàlla rek tax, te jëmmi suñu borom rek tax, jërul seer. Waaye nag dafa am lu baax loo xam boo ko nit bu ko dee def, soññee bi day tax mu soññ ña nga xam ne defuñu loola. Moom mu ko defoon ni dana xam ni def na dara, mu gën a góorgóorlu. Ndax fii damay wax ni jamono jox dañ fee ne, te it dañ fee war a jëf lu baax. Ëllëg it dañ fi jógee, te lépp luñ fi gis day jeex. Kullu shay'in haalikun illaa wajhahu. Kon lépp loo xam ne lu baax la, fuñ ko fekk nañ ci nekk ci waar wa, nañ ci bay suñu gopp ba mu damm ci. Sëriñ Tuubaa jëm mbir la moo xamante ni na nga ca sóoboo rek noonu ngay ñëwee. Ndax moom de wax dëgg Yàlla dama wax ni dafa wut ñaar kii mënuñu ko, ni ñu ngi nii, suñu borom moo def loolu. Loolu mooy lu baax ak safaan ba. Bu fekkee sànni nañ ko nag, loo ci aw la ci dana rëcc. Kon Yàlla nañ aw la nga xam ne moom suñu borom bëgg, la nga xam ne nii ab safaan la, Yàlla ñu jéggi. Sëriñ bi ñuy sant bu baax, di ñaan suñu borom guddal fan wi, dolli leen wér, jotaay bi yàgg ko teew at yu baree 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 bare. Nee na mi ngi sant moom it, loolu sax suñu Fallu Njaay dana ci agsi, muy ñi nga xam ne dafa bokk ñoom Daaru Xudoos bi gépp, ñëpp génn nañ seen i kër jox ko gan ñi, yaatal leen. Loolee dama koy fàttali rek, waaye Sëriñ Fallu Njaay nga xam moo wax ci kàddoom dana ci dellusiwaat bu mu gën a yaatoo. Sëriñ bi daal lañ waxoon moom la ñuy feddliwaat, ñu ngi yeesal jaayan bi, di yeesal njébbal bi ngir Yàlla jëmmi Sëriñ Tuubaa nekk sa ginnaaw zaahir ak baatin. Ngeen baal ma àq, loolu rek mbokk yi waxoon mu jàllale ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi teew ci jataay bi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu, nuyoo ba gën a tedd, muy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant fa cant mën a yem. Ni ko Sëriñ Moustapha Gaye waxe léegi, ñetti kuréel yi fi daje di ay mbokk, di ay soppe, di ay taalibe. Ku ci nekk wàccuwaay ba nga ca am, nee na yëg na ko, xam na ko, gis na ko. Ba tax na ma ngi la cay sant bu baax a baax. Fu fi waay bàyyi ko ci réew mi ba bitim réew, Yëg na ne yitteem seen yitte. Kon nee na loolee nag nga xam ne yitte ju nekk sun Borom subhanahu wa taala moo koy faj. Mi ngi ñaan ni ngeen faje yitteem jii tey te yàgg koo def, sunu Borom faje neenu seen yitte. Te Yàlla mën na ko te doywu ko dara, nee na da koy joxe dong. Nee na itam bokk yi nga xam ne ay dëkkandoo lañu, tey dëkkandoo yoo xam ne yu neex a dëkkal lañu, ndax lépp lu mu aajowoo ku ci nekk bala nga am jàmm loola danga ko koo defal ba mu àgg, nga doon doog a dellu ci sa yitte. Ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay yooyu. Nee na sant daal dafa mënta paase sant, waaye fu fi waay bàyyi ko ak nu mu fi dikkee yëg na ko, sant na la ca loola. Nee na cant gi nag bi mu jàllee, mi ngi leen di fàttaliwaat bu baax a baax, xam ne suñu Borom day ba mu nu sàkkee nu jaamu ko dong moo taxan mu sàkk nu. Nee na na ngeen bàyyi xel bu baax a baax seen Borom, di jëfe ay ndigalam nam leen ko sante, waaye rik na ngeen góorgóorlu ba tere Yàlla yi buñ leen ci seen benn yoon. Ndax nee na kat Sëriñ Tuubaa newoon na: rajaau jannatin bila taaati bi sunnati lmaaxi qururun yaati. Yaakaar aljanna joo xam ne tegoo ko ci jaamu Yàlla ci sunna Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee na war yuy dikk ëllëg rek la. Kon nee na mi ngi leen di fàttali wax Xadimal Mustafa jooji, nan jaamu ji Yàlla, nan bokk jaamu ji Yàlla nun ñëpp. Ëllëg suñu taxawee suñ kanam Boroom, suñu laajee lan lan doon def àdduna, nee na ñu man koo tontu ne ko dan la doon topp. Kon nee na na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax, xam ne nañ jaamu Yàlla bu baax a baax. Mu ne loola nag su ngeen ca nekkee, na ngeen doyloo Yàlla. Nee na rikk waay doyloo leen Yàlla bu baax. La sëñ Modou Moustapha doon wax ne kat am na ko day su fajee sa soxla, sa ngor du ko fekke wala sa diine du ko fekke. Sëriñ bi nee na góor-góorlu leen ba saa yu ngeen xëyee fonk seen diine ba dara du ko fa mën a jële, waaye fonk seen ngor itam ba dara du ko fa mën a jële. Nee na loola nag lay tax ngeen man ko mooy da ngeen di doylu rek. Ndax kat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci hadis ba ne: warda bima qasama Allahu laka takun aghna naasi. Na nga doyloo la la Yàlla sédd, su ko defee kenn gënatu laa oomal. Kon sëriñ bi nee na nañu doyloo li nu Yàlla jox. Suñu doyloo li nu Yàlla jox di def la nu Yàlla sant, su keroogee nag nu wàcc te nun du nu wàcc, suñu Borom di des. Kon nee na mi ngi leen di soññaat bu baax a baax ci jaamu Yàlla gi. Waaye nee na itam nag jaamu Yàlla googu de dañu fee fekkan Xadimal Mustafa muy jaamu Yàlla ci kaw aw jaamu wiinu Yàllaam. Loola nag mooy lan? Moo di taalibe. Mu ne kon taalibe googee mi ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax, ndax kat wax nañ ne Serigne Touba toog na ci Njaareem, am kuy jàng xasida ak maraqib, mu dégg kàddu ya ne ko: "Koo kan la?" Nee na kooku ne ko: "Man la." Nee na sëriñ bi ne ko: "Man la day yokkam laaj kan la?" Mu ne ko: "Man la Moor Fall", muy sëñ Mor Talla Fall moom Cheikh Ibrahima. Nee na ba mu déggee loola da ko ne: "Sa Borom nee na nga wax li nga gën a bëgg mu defal la ko." Nee na sëñ Mor Talla ne teg. Nee na sëñ Tuubaa ci boppam moo ko tontul ne ko: "Nekkuk taalibe, nekkuk taalibe, nekkuk taalibe, nekkuk taalibe." Kon taalibe googee Sëriñ Tuubaa doon wax sëñ Mor Talla ne ko nekkuk taalibe, kon ak taalibe am na lu mu doon. Sëriñ bi nee na kon na ngeen sàmm seenu taalibe bay dara du ko yàq, dara du ca mejj. Kon daal ci tënk kàddu yi, Kaddu yi sant la, kaddu yi fàttali li nu bokk la muy jaamu suñu borom, kaddu yi fonkat Serigne Touba la, delloowaat ko la mu moom, sax ci di ko liggéeyal, waaye sax nag ci doon ab taalibe faw. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.